Adja, kii sa mbokk la.
Waaw, mbokk kan la?
Yow.
Luñ bokk?
Di mbokkam Lalla, di mbokkam Caamaas.
Animatrice.
Waaw, di mbokkam booy boobu Melo.
Waaw.
Melo, ñu ngi lay nuyu.
Ak Béti.
Béti bàyyi na. Béti daa retraité. Adja.
Waaw.
Waa ji daa nekk ci animé di animé ba baayam nag da daan animé ay soirée, kon affaire bi ci deret bi la nekk.
Waaw.
Léegi mu ñëw ci réew mi di wax xalaatam, booy yi génn ji vidéo 2005 am, 2006, 2010, 2007 am.
Kan la?
Moo dinañu ko wan Kader bu Sen TV. Kader jël na wàlla mi ngi nii. Xam nga musique yi mu doon animé, su ma ko tegee fii ak règlement droit d'auteur yi nga xam ne dañ ko YouTube da ko kii, moo tax mënuñu ko teg. Sinon ko dinaa leen tegal ay quelques séquences yoo xam ni ndeke ba pare nee na moom sax moom tama la, mais bugg la nag tama bu ndaw, tama bu mag la moom ngir aayam. Omar, ndax Joxe sa xalaat ci réew mi jar na booy yi dem génne ji koo xam ni nee na woon ab animateur?
72 heures.
Xam nga man ba coow li commencé lan leen Kader confidence sax la njëkk ay thème la daan def ca rajo Dunia.
Ay.
Après mu jekki-jekki benn baas ku baax la, mu dugg ci mi anim bay animé. Ndax joxe sa xalaat jar na booy di génn ay vidéo yi démb ak barki démb bu naan Kader animateur la woon?
Waaw, xam nga Kader moom am na jaar-jaar ci animation. Après biñ ko gisee Sen TV leen gis beneen leneen ci moom, mooy mu nekk ab
Bu mu buddee.
Waaw.
Ab chroniqueur. Waaw, di wax xalaatam. Léegi nag nga ànd ci ak ñàkk ci ànd, mais jaar-jaar mënut a ñàkk ci nit ku ne am nga foo jaar quoi. Man damay faral di wax naan ku ne mës nga doon xale.
Waaw.
Te xale lu ne da cee xaj. Maanaam xale day def yëfi xale. Te ci secteur bi ñu ne média, dañuy faral di wax naan on entre petit mais on sort grand. Maanaam c'est un métier qui mène à tout. Da ngay gis ñoo xam ne biñ ciy dugg, bu la waxee anam giñ ci dugg woon, tey jii ñi ngi ci egg ci benn niveau boo xam ne tey jii des fois mun nga nangul ñenn ñi ni persévérance la, maanaam njàmbaar, parce que dugg ci mun nga nekk sa vigile bi ci bunt bi, jekki-jekki jàng technique, jàng caméra, jekki-jekki te commencé di toog ci antenne, jekki-jekki Yàlla suñu borom di la ibbi ba sa xel ibbeeku ci actualité, nga mën a toog tey jii fi ñëpp toog tey jii. Bari na tey jii ñun fii coow, du ma tudd tur, mais tey jii bu la waxoon ni ci lii lañ jaar ak lee. Loolu tax des fois tamit il faut que tamit ñu bañ di dellu ci yooyu ci yu bari, parce que lu naturu nit la, nit day am jaar-jaar pour mën a egg benn niveau bi. Léegi nag li Kader di wax ak li mu ñàkk di wax, loolu moom man am na liberté wax li mu gëm ak li mu xalaat. Léegi nag da nga ciy ànd wala ñàkk cee ànd. Mais jaar-jaar moom fi la nga ko fekk, fi la nga koy bàyyi. Yaa ngi peut-être di nga dégg ki naan la Kader, mais mun na am buñ ko waxoon moom démbam wala ñu wax démb waajuram, mun na am dina tal leneen lu dul wax bu Kader aussi.
Macha Allah. Yow loo doonoon démb bala ngaa nekk li bu ko defee bu ëllëgee ba ma tooñee ma jox ko.
Étudiante laa woon.
Étudiante.
Ba léegi sax étudiante laa.
Aywa, ndax Kader wax xalaatam ci réew mi jar na ñuy génne lu démb ba mel ni mësu koo doon?
Voilà, 72 heures yi dafa mel ni daf koo laal moom Kader.
Ah, bàyyi na léegi, waxatul.
Ah, ba léegi daf koo laal. Maanaam 72 heures yi xale yi Pastef yi bi génnee di maanaam dénigrer nit keeg yooyu noonu.
génne léegi
Kader animateur la woon, man sax ci ñoom laa ko gisee, parce que vidéo yi nga xam ne génnewaat nañ ko. Moom effectivement gis naa vidéo yi, doon na li nga xam ne moom mooy après doon na chroniqueur, mais man dama naan nit ki, bien vrai que ne moom régime actuel ñi fi nekk, Kader moom bëggu leen. Wax na, maanaam wane na ko ci ay chronique am lépp, mais tamit am na lenn loo xam ne lu baax loo xam ne mën na leen ko waxal. Man mën naa ne chronique mën nga doon chroniqueur, mais n'empêche aussi nit ki bu defee lu baax nga wax ko, su defee safaan ba nga wax ko aussi. Mais gis nañ ci ay chronique am à chaque fois lu ñaaw lay teg ci deru ñi nga xam ne ñoom ñooy Ousmane Sonko ak Diomaye, ainsi de suite. Peut-être loolu moo waral moo yee ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi ànd ak Ousmane Sonko ak Diomaye daal di koy génne li nga xam ne 72 heures. Mais daal li ma ci mënta jàpp daal mooy que usurpation de fonction tamit mu laale na ko moom Kader, parce que bu dee amul li, bu dee jàngiwul li nga xam ne mooy journalisme, voilà.
D'accord. Su ka sa bokk la de. Ndeke yéen daal yéen lëmbal ak fecc ngeen jekk-jekk rek dugg ci chronique bi di chronique di attaquer rek.
Ay, man du ma def loolu, ndax boo ko defee tey ñun la tuye nul.
Yow de.
Ah, dañ la koy wax di.
Même li may toog animateur la woon.
Même man mii toog bi may toog nii rek, des fois ci commentaire ñu ne je suis nul.
Waaw.
Te loolu amul. Xam nga keroog man dama koy seetaan sax, ndeysaan mu wax dafa buddee. Loolu sax nit du ko def. Nit bu la waxee lu la naqari ci plateau, waroo jug dem. Am na loo xam ne nit ku Voilà, waaw, déedéet, pas ma waaw, manque argument, déedéet, mer la.
Est-ce que du manque d'argument la?
Parce que mook Serigne Saliou la ñu ngi waxante, ku ne mi ngi wax sa morom di jaar. Après Serigne Saliou ni ko waa baal ma. Nit ki bu la nee baal ma rek toogal continuer.
Ok.
Nit ki ni dafa am loo xam ne nit du wane rëy rëy, te am na loo xam ne rëy rëy la. Mais tamit nañ ko am vie privée am na loo xam tamit waruñu cee dugg ba mu ëpp. Ndax vie privée am la. Li mu daan def bu njëkk ba ku ne am nga jaar-jaar.
Ah, animé vie privée la.
Ah déedéet, comme daal lim doon def mbalax gi mu daan def di fecc ak yooyu yëpp.
Ah, loolu vie privée moo ko doon live.
Vraiment waa loolu tam bu ko daan defee aussi loolu moom la. Ku ne am nga loo xam ne war nañ man mii est-ce que amuñu sama kii fecc bu ma daan fecc.
Ok.
Àdduna noonu la son yi bu ku ne rek da nga am loo xam ne yaa ko moomal sa bopp, mais waruñoo jékki-jékki rek génneel la ko.
D'accord.
Mais 72 heures yi mi ngi toj dëkk bi fi mu ne. Waaw.
Jeex na. Alaaji, yow mii de ab comédien nga.
Bu mag.
Bu mag.
Dee ko ci boole.
Bu mag.
Bul ne comédien nga rek, day wax comédien bu mag nga.
Moom nga woon.
Bu mag laa ba tey.
Moo ma ko defit.
Moom nga woon wala?
Comédien laa.
Moo ma ko defit, moo ma def comédien.
Comédien laa.
Mi ngi noonu.
Comédien bu mag.
Ngay jàkkaarloog sëriñ bu mag alxames bu jot. Léegi mu xëy moom itamit nekk ab chroniqueur.
Waaw, loolu mooy àddina.
Léegi li tax ma duggee foofu mooy Kader da doon animé di mbalax aka lëmbal aka def yëf ak taasu. Xëy na di chronique, amaana am na ñu bokkul gis-gis, ndax jar na gaa yi jàppal ko 72 heures bu saf sàpp lu nekk ñu wax ko ko.
Waaw, xam nga boo waxee da nga ne ma comédien nga, ma ne la bu mag. Moo tax xam nga saa moom kenn du ko présenté.
Waaw.
Buñ ñëwee saa Njóogu, ñëpp xam nañ ni comédien la.
Waaw. Waaw, moom nga woon.
Waaw, kenn du ma présenté. Bu mag. Xam nga Kader, yéen ñëpp da ngeen ne bett na leen, doonu ko woon. Moo tax animateur bu ndaw la woon.
Waaw, man xaw ma ko woon vraiment.
Mu ni?
Nekkutoon animateur bu mag. Bu doon tey dañ ne Bubs, dañ naan
Ah.
Waaw kay, wala kenn.
animateur bu mag la.
Aha.
Yàgg naa xam yàgg naa xam.
Tey buñ ne woon ah waaw, mais yow nga xam ko taxut nga kii parce que
Non, man moom xaw ma ko woon.
Man nag vraiment xaw
yaa ngi ci milieu rajo.
Waaw, man maa ngi ci milieu bi, waaw.
Xam nga dafa am yoo xamante ne bi tey li tax booy jël ko, c'est parce que dañ koo xamutoon.
Waaw. Maanaam li tax mu bett nit ñi daal. Ah. Waaw.
Yaa ngi dégg? Tey jii bu ñu nee Aba, dinañ ne buñ ko waxoon danañ xam ni animateur mag.
Ah waaw, moom bu doon chronique.
comédien la.
Tey même buñ la waxee Saw Karim, di nga xam ni animateur bu mag la.
Animateur la vraiment.
Kon
Mais Kader ko da ngay xool heure bi ñu ko joxoon sax mooy heure animateur yi ndaw yi.
3 heures du matin.
Waaw, 3 heures du matin boo dégloo bi muy wax animateur yi ndaw yi la.
Trois.
Maanaam moom du animateur bu mag.
Waaw, da daan wax sax bu daan animé sax, xam nga man dama ko daan déglu. Da daan wax sax naan xaw ma lan ñi Yàlla joxu xaw ma dégg ba mel ni dégg-dégg géwal.
Mais Ndoye Bane ngi
Géwal yi dañoo mën a dégg.
Ah
Géwal yi
animateur mag la, guddi la
Ah,
dañoo mën a dégg.
animé.
waaw, dañoo mën a dégg, waaw.
Waaw, bu daan animé loolu la danaan xaw ma lan ngeen
Ndoye Bane ngi
waaw, mais après wàcc na.
dégg ma ni gone géwal.
Waaw, dégg, waaw.
Mais après wàcc si na.
Ni da ngaa war a dégg.
Ah, yaa ngi dégg?
Waaw.
Ndoye Bane.
Maanaam après wàcc si na. Xam nga bu ñu la gisee nga def performance ci guddi gi, dañ lay wàcc si bëccëg bi. Mais moom ci wàllum bi nga xam ne moom la nekk, ca guddi ga la na nekk, maanaam ci jamono ji nga xamante ni mooy loolu.
Waaw.
Te gis nga heure yi ñu leen doon jox mooy heure yu guddi yi nga xamante ni bii daal mooy maanaam waaw mooy jamono ji nga xam ne daanaka
Waaw. 3 heures ba 6 heures du matin.
Oh, loolu metti na de.
bu kenn déglu teel antenne la, teel antenne la. Heure teel
Ay
Technicien yi, maanaam technicien yi ñu la teel antenne.
antenne, waaw, teel kii la quoi, waaw. Boobaa boulangerie yi ngay waxal ak ay kii ak affaire yi quoi, ci yooyu la nekkoon.
Teel antenne.
Waaw, teel antenne la rek. Donc looloo tax ñu bari umpale ko. Kon donc bu ma koy calculer dama naan animateur.
Mais ni muy animé nag dafa mën animé, dafa mën a kii de.
am na voix bi.
Waaw, mais dama naan xam nga animateur boobu sax, animation boobu sax du animation.
Dafa dégg na fekk daa dégg.
Dégg lan
Animation boobu muy def noonu, xam nga animation boobu c'est pour rythme bi mu doon demee noonu, c'est pour xam nga rythme boobu rythme bëccëg la.
waaw, dafa métti.
Xam nga loolu kenn du tëdd di ko déglu.
Nit.
Rythme bëccëg la, du rythme guddi. Guddi du noonu quoi, xam guddi guddi
Mais
mooy booy passe
ah.
Alaaji, gis nga kii ni yàgg nii
nga ne
Waaw.
war naa xam Kader ndax nekkoon na Soxna FM moom mii.
Kooka la kooka la suka.
Soxna FM ñun bi ñu fay nekk.
Suka, waaw, suka Soxna FM, waaw,
boobu du Kader ñëw sax.
Waaw, nekkoon na Soxna, mais xamante woon foofu woon.
nekkoon na soxna, mais boobu mais
Mais Soxna FM daaw fa duggee noonu.
waaw,
Soxna FM daa jékki, daawoo jékki-jékki rek dugg.
Waaw.
Da ngay ñëw ñu defal la test.
Waaw.
Ah, mais
non ba waaw, mais dunya la
Waaw.
xam naa ko de dafa def.
nekkoon sax, moom dunya la
Dunya, voilà, da ngay ñëw def test.
Moom dunya la jaar, dégg ma la confidence la jaar.
nekkoon, waaw. Waaw, xam nga
Voilà, da
Affaire casting.
kii woon nañ ko, waaw, séparé woon nañ kii quoi.
nga ñëw da mais voilà, mais du noonu daan te Edouard moo daan def casting yi.
Waaw, may ma yeggale.
Waaw.
Du noonu de ah.
Léegi loolu mooy loolu mooy kii.
Heure guddi gi yaa ngi ci teel antenne bi.
Waaw, loolu mooy kii quoi, maanaam fa mu jógee nekk fa woon ku mag, maanaam ku bu ndaw la fa woon
Teel antenne bi.
Non, moom foofu rek la jaar sax.
moo tax. Waaw, léegi nag
Maanaam amul palmarès ci kii.
Lu wax nii.
Jaarul foofu rek la jaar rek.
léegi nag bu mu ñëwee ci chronique bi, maanaam dafa ñëw am heure yoo xam ni daf ci nekk émission yoo xam nit ñaa ngi koy suivre. Moo tax ñu bari defe ne ku bees la ku dugg ci chronique, maanaam loolu moo tax affaire bi moom ci jëmmi boppam xam naa waru ko naqari quoi. Mais peut-être mën na ko metti, mais nag waru ko naqari parce que waaw, parce que waaw waaw parce que
Surtout ñu ngi partagé fi naan sama baay ma ay kii ay soirée la animé.
Mais moom dafa déedéet, moom dafa gaaw a gis boppam.
parce que man tey Waaw, xam nga loolu manque de professionnalisme la def.
Waaw, ku gaaw a gis boppam la, loolu gaaw a mer.
Maanaam tamit dafa lay wan nag ne la li taxoon tamit ñu yóbbu ko ci guddi gi tamit, yooyu yëpp manque de professionnalisme.
Am na Kader dafa am lu neex saa.
Manque de professionnalisme, parce que xam nga fii def nañ fi émission ba tàyyi. Nit mer.
Waaw.
Mais kenn du génn plateau bi bàyyi.
Déedéet, déedéet.
Nit ñi dañuy mer.
Man j'aime pas bu dee.
Parce que keroog li mu def noonu, maanaam dafay yàq
Waru ko woon a Vraiment.
dafa yàq émission bi quoi. Parce que ñoom Serigne Saliou ñëpp maanaam daf leen a déplané quoi.
Ba pare dafa rusloo waaw, da koo rusloo. Waaw, daf leen a déplané.
Parce que yaakaaruñu woon ni loolu dina am, parce que loolu ci invité nga koy séentu sax.
Voilà.
Mais pas ci ñi nga xam ni ñooy def émission bi quoi.
Voilà, merci. Ñooy def
Ñu Waaw.
Est-ce que lii la ci jublu woon saa?
Ah non, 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 non.
Non, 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 waaw, moo lay manque de amateurisme, loolu lay jariñ tamit ba tey.
Jërëjëf.
Loolu lépp kii la, waaw, di ko wax ni daal na gën a góorgóorlu rek, Yàlla baax.
Booy nag seen 72 heures yi jeex na.
Waaw, dana mat na, waaw.
Voilà, kon mi ngi noonu Adja, lii la ñu indi woon.
Am na solo vraiment.
Di wax ne itamit chantier yi, ku mën a tabax la moom yi nañ ko dimbali ci chantier yi.
Moom mii.
Kader.
Kon l'homme doon 12 mètres la. Allez, l'homme 12 métiers la.
Entrepreneur la.
Ba suba ak jàmm, incha Allah.
Allez, jërëjëf. Son yi bu mu nekkoon victime di net, may sargal ñoo fi àndaloon.